Dal leen ak jaam, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi. Bu ñu sukkandikoo si Le Quotidien, xam la ne nag greffier yi doon jàppale maître Ngagne Demba Touré, procureur moo ngi leen di topp. Dañ leen di tuumaal nag ñàkk worma jëmale ko si àttekat bi nekkoon deuxième cabinet. Kon moom mi nga xam ne maître Ngagne Demba Touré, bu yàggul dara ñu daal di ko jàppoon nag ba daal di ko yóbbu si kaso bi. Ginnaaw bi ñu koy àtte nag, greffier dañoo lànkoon lu ni mel ba taxoon sax ñuy lànk ne duñu liggéey. Kii di maître Ngagne Demba Touré dañ ko war a bàyyi. Lu ni mel daal, xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, Le Quotidien daal di koy fësal. Kon daal procureur moo ngi leen di topp, ñoom ñi nga xam ne nag ñu ngi doon jàppale kii di maître Ngagne Demba Touré ngir nag ñu bañ koo yóbbu kaso. Waaye nag mujjee naa dem kaso moom maître Ngagne Demba Touré. Amadou Ba moom mi nga xam ne nag mooy candidat bi président Macky Sall tànn ngir mu bokk ci élection yi, waaye nag daal di koy demal. Moom Amadou Ba nag moo daal di xamle lu ni mel, di wax que ne nag maa ngi am mettit ci gaal gi nga xam ne nag daanu na sa Ndar. Di leen ñaanal ak a mastawu. État tamit dina def li nga xam ne nag moo di liggéeyam. Kon état dina leen taxawu, ñoom ñi nga xam ne nag lenn ci seeni mbokk ñàkk nañ seeni doom. Lu ni mel nag, ki nga xam ne moo di Amadou Ba moo ko daal di xamle. Maimouna Ndour si la ñuy des, moom mi nga xam ne nag dafa jànkonteel ay tolof tolof yu tara tar démb si guddi gi. Moom Maimouna Ndour nag, li nga xam ne nag am na, mën nañ ne sénégalais yi ñu baree bari, autorités yi bàyyiwuñ ko ginnaaw. Kii di Karim Wade moom nag daal dinay fësal si Twitter di xamle que ne nag moo ngi mastawu bu baax a baax a baax kii nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour. Lu ni mel, président Macky Sall moom it lu ni mel daal dina koy def, di naqarlu bu baax a baax, di mettitlu li nga xam ne dal na kii di Maimouna Ndour, di wax que ne nag état dina def liggéeyam, justice tamit dina def liggéeyam jëm si mbir yi nga xam ne nag moo ngi xew. Député bii di Ayib Daffé Pastef tamit moom it mu ngi wax que ne ñu ngi ñaawlu li dal ki nga xam ne nag moo di Maimouna Ndour, di ko ñaanal nag mu tane ak jàmm ba dellu si waat si li nga xam ne nag moo di ab liggéeyam. Kon daal mu mel ni que ne même waa Pastef tamit ak ñi nga xam ne nag ñoo di coalition Diomaye président, ñoom it lu ni mel daal nañ koy ñaawlu, condamné ko, di wax que ne nag mbir mi nekkut loo xam ne daal neex na leen. Kii di Maimouna Ndour ñoo ngi koy massawu mu daal di génn tamit si li nga xam ne nekk na si, ñëwaat delluwaat si ab liggéeyam, di wax que ne nag ñi nga xam ne ñoo di état dañoo war a def tamit seen liggéey jëm si mbir yi nga xam ne nag moo ngi xew jamono bii nii, insécurité bi nga xam ne moo ngi am sunu réew di Sénégal. Mu mel ni daal moom Maimouna Ndour, donte nag am na lu metti lu ko dal, waaye daal autorité yi kenn bàyyiwu ko ginnaaw, ñëpp ña ngi koy soutenir ngir nag di ko mastawu mu daal di delloowaat nag si liggéey bi nga xam ne nekk na si. Waaye tamit mbir mi kenn du ko bàyyi mu daal di neen. Dinañ def li nga xam ne nag moo leen war ngir samba boy yi nga xam ne def nañ mbir mu ni mel, ñu daal di leen jàpp. Bu jaree tëj si kaso bi ñu tëj leen, bu jaree ay duma ñu duma leen, bu jaree ay daan ñu daal leen di daan, ndax kat nekk na ñaawteef bu doy waar.